En direct ci site internet bi di Kër Moussa Info TV, waaye ba tey Xidma TV. Mu mel ni ñu ngi ci bis bu màgg, di bis bi nga xam ne ñu ngi ci amee ci ndigalul Serigne Amsatou Mbacke, ànd koog Serigne Cheikhouna moom Serigne Ibrahima Mbacke, ba ci Mafatihul Bichri Touba Kër Moussa. Mu mel ni ñu ngi taxaw ak jëwrinum kuréelu Xidmatul Xadim Touba Kër Moussa di Serigne Modou Fall, di ko amee taxawaay ci liggéey bi nga xam ne ànd na ko taalibe yi, waaye mboolem jullit, lépp loo xam ne njariñ la war a dem ci jullit, rawatina taalibe, mi ngi ciy dox waaram waxtu bi nekk saa su ne. Mu mel ni moom lañ taxawal, war koo am kàddu yuñ ko laaj rek ci teewaay bi nga xam ne teew na ko ci bis bi, ànd ko taalibe yi. Ban yëg-yëg daal la amee ci bis bi, rawatina kuréel gi nga xam ne boot na ko te mu ànd ak Mafatihul Bichri ci seen bis bi?
Jërëjëf sëñ Khalifa, ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Foo yaa mën a toll dañuy dégg, moo xam ci biir réew mi wala biti réew mi, ñu ngi lay nuyu di la ziar ci turu Mafatihul Bichri bi nga xamante ne lay def am nañ ci ndigal Sëriñ Tuubaa. Ku ne xam na ne sëñ Amsa li mu yor Sëriñ Tuubaa ko jox, Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa, te li ñuy def ndigalu sëñ Amsa lan ci am, jaar ko Sëriñ Cheikhouna. Di ñaan ñoom ñooñu yëpp muy tudd yàlla na fi yàgg lool te wér. Yëg bi ñu am moom mooy di santati Sëriñ Tuubaa, santati Sëriñ Tuubaa ngir jotaay mënu la ñàkk, woote mbooloo mënu la ñàkk, te ñu bu ñu wootee mbooloo lii rek la mën lay doon. Moom mu ñu xiir ci loolu, wan ñu yoon wi, tegtal ci fu mu toll, duñ ko duñ yem ci sant, sant mooy ba ngay doogee de sant, waaye sant tati Sëriñ Tuubaa lay def. Kon ñu ngi santal Sëriñ Tuubaa ci lim ñu defal, waaye nag di sant bu baax télévision yi ñu ko àndal, muy KM Info TV, nga xam te ni moom suñu yëf la moom. KM Info TV moom daa doon loo xam te ni moom yëf yi suñu yëf la, waaye bu dee dañoo jiite kuréel gu ñuy wax Xidmatul Xadim, Xidma TV na fi loolu kon ñoo ko moom. Waaw, lu baax lu ne sax ñoo ko moom, waaye daa am yoo xam te ni ay séddoo la. Kon ñoom ñi ngi ñaan képp kuy dégg suñu kàddu, ñi ngi ñaan nga boo abonné wuloon sa abonné ci ñooñu, ndax boo abonné ci ñoom fu toll di nga ko yëg. Bu nu weesoo yii yëpp nag, Xalifa, li may wax boo gisee may ñaanal ñii jëlale li yu bëree bëri, moom mooy yi ñuy defe ko wax, ñii ñoo koy jottali ba yóbbul ñu ko foo xam te ne xañ na yàlla dogal na suñu kàddu mënu foon a àgg, waaye lii day tax suñu kàddu àgg fu mu àgguloon. Ñu ngi santaan nag bu baax nag ci bis bi, Xalifa, waaye di sant mbokk taalibe yëpp, rawatina yow mi taxaw, ndax kenn ku ci ne fu la teg da nga faa teg te mot ko sëkk, ndax ku ci ne fa nga nekk xooloo ca wéet wala wéetali ko.
Xam naa am na beneen laaj bu ñu la war a jëmale rek. Ginnaaw bi fii Serigne Amsatou Mbacke ñëwee moom Serigne Souhaïbou ci fan yi ñu génn rek ba soññee ba am solo ci bis bi, ban taxawaay nga gën a amaat ci bis bi ànd ko mbokki taalibe yi?
Jërëjëf. Tey moom taxawaay bu mat sëkk moo war a am, maanaam amoon na taxawaay démb ak barki démb, waaye tey daa war a yokk, ndax li tax mooy sëñ Amsatou bi mu fi ñëwee def na ñun ñii fi nekk ci jotaay boobu waxuñu, waaye kuy ñëw nag wut koo àndal. Kon kenn ku ci ne war ngaa am ku lu bon bon koo xam ne yaa ko ci dolli, ku yokkul yaa wàññi. Ndegam na daan def te amoon ci ndigal, waaye ndigal li feddaliku. Kon li ñu war a def moom mooy yokk suñuy jéego ci la mën a doon. Waaye moom sëñ Amsa ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Sëñ Amsa yàlla na fekke lu baree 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 bare te ak mu wér nag, ndax sëñ Tuubaa gi sot la de sunub sag, mu sagal ñu sag bu toll noonu, mënuñu ko wax a wax a wax ba duñ ko tudd, mënuñu ko fàtte.
Waaye ndigalam ñu joxoon, bëggoon nañ li ñuy wax ni yàlla na yegg ci moom, mu xam ne ña nga ca, te dañ ciy def luñ man ba jéem ci luñ mënul. Ndax itam li tax ñu ciy def luñ man ba jéem ci luñ mënul, moom mooy fi ko yëf yi yegg la. Maanaam yëf yi nag du lenn lu dul xas di Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne sëriñ bi dañoo bàyyi ak moom, waaye sëriñ bi bàyyi ko ak moom. Moo tax buñ ci wootee lu mel nii, ñu bokk ñu mboole ci taxawaay yi. Kon moo tax ba jëkkoon samay kàddu ne sant na Sëriñ Tuubaa. Keroog ba nga may wax ci ba koy waaye kii jël si ca accueil ba, dama laa xawma lu may wax, ndax booba jub si na mu doon koo xamante ni maanaam loo xamante ni ya nga ko waroon a wëri, mu ñëw ba say tànk. Kon kooku prévision rek moom moo war ci ñun. Mel na ne mi ngi fi, ndax jiital na ni mu fi war a nekkee ba noppi, ndax ne woon na ngeen defee nii, waxe nii, xoole nii, te loolu duñ ci wàcc dara. Di ñaan nag mbokki taalibe yi ñu àndal yëf yi, muy Mafatihul Bichri, waaye muy jëpp kuréel goo xam ne yaa ngi Kër Moussa te sant amul koo genn kuréel goo xam te ne nag xalifa mi ngi Kër Moussa gi te manqué ci jotaay bi. Te kenn ku ci ne mi ngi mel ni nga koy defee, kenn ku ne fa nga nekk yaa ngi ko moo def sëkk. Boo demee ba ca waañ wa, mbokk yaa nga ca. Sëñ Aliou Badiane maanaam fees ko dal. Boo demee ca café ga, sëñ Daam ma ngi ko fekk. Maanaam loolu moom mooy sara suñu xol. Mu sëñ Mouhamed Ndiaye moom kenn waxaale wu ko. Masamba mënoo xàmmee sax ndax moom mooy jëwriñu kuréel gi, ndax yëf yi ni mu doxee, soxna yi da ngay njort ne ñoo gën a bëgg yëf yi. Kon ñun xam lu des ci ñun moom mooy santaat sëriñ bi, waaye sant gi ñu koy sant nag tab liggéey lañ ko war a waree. Bu mu doon ay wax, mais ay jëf la war a doon. Jëf yi nag moom mooy yi mel nii ak yi topp ci yi mel nii. Loolu daal moom mooy suñu yëg-yëg ci yëf yi, yëg di suñu yëg-yëg ci bis bi. Waaye nag di ñaan ngeen abonné ci KM Info TV. Waaye Xidma bu leen ko fàtte, ndax suñu yëf la. Loolu daal ñu ngi koy fàttaliwaat bu baax a baax.
Jërëjëf jëwrin Modou Fall, Xidmatul Xadim Touba Kër Moussa, ci kàddu yu am solo, waaye kàddu yu matale yi nga xam ni jëmale na ko ci liggéey bi, waaye jëmale ko ci bànqaas yi nga xam ni tënk nañ ko ci liggéey bi. Ni mu waxee daal, kàddu mbégte la, waaye kàddu sant la, waaye kàddu yoo xam ni am na fu mu ko toll. Mu doon ku jàmbaare moom jëwrin Modou Fall, waaye di ko am taxawaay ci liggéey bi. Ñu koy ñaanal suñ borom yàggal ab taxawaayam, waaye ndaw yi mu àndal di seen jëwrin ci ndigalal Serigne Ousmane Ñing, ñu ngi ñaan daal taxawaay boobu suñ borom yokk ko, waaye kàttanal ko ba ni mu ko bëggee rek mu defe ko nam ko tàmmoo.